Waaw Modou Mbaye, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Blindé de benn booy la boo xamante ni Parcelle la nekk, di yëngu si làmb, nekk si mbapat yi, di fooye mbapat, di dem di dem ba si kanam mu dugg si làmb bëri dóor. Ba mu duggee si làmb bëri dóor, wane si boppam ba tey jii nii ñëpp teg ko foo xamante ni foofu la bëggoon ñu teg ko fa. Mu nekk benn guerrier, benn booy boo xam day jéem rek, mënagul ba léegi, gars yi di koy forcer, di koy teg si yoon. Mu dem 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 ba xam ni làmb ji loolu doyatu ko, mu jékki-jékki dugg si MMA, boole ko ak làmb, dem si MMA bi, Yàlla dimbali ko mu am ay combat, Yàlla may ko si ndam, te fas yéene tracé carrière am si MMA, fas yéene tracé carrière am si làmb tamit, parce que man mënuma bàyyi làmb, comprendre nga. Ñëw tey jii nii nag toog sa kanam di waxtaan ak yow. Waaw si nag Blindé ba may booy la woon, may fooy bëri si école bi, boobu maa ngi fubal. Yenn fois su ma fubalee ba pare, gars yi suñu contact, ma dem contact yi. Léegi benn grand bu ñuy wax grand ngañ, grand ngañ mujj bi ñuy dem di dem, par la suite lu ñuy gën a dem rek, mu ne ma: "Booy, yow da nga dëgër quoi, yow doo tuddee sa bopp Blindé, bis ni tey Blindé nga tudd." Ndax tellement que dama dëgëroon, ndax dama am bañ bañ boo xamante ne dafa nekk si man.
Yàgg a nekk bañkat.
Voilà, loolu nag moo law nag, di law di law ba tey ji Blindé bi ñëpp dégg. Waaw, parce que man ba may dugg si làmb, samay mag ñoo si nekkoon. Ku su mel ni Ëmma moo ma jàngal bëre, ku su mel ni Laay Zuka mu ngi France, maa ngi koy nuyuwaale tamit, sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay. Di koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm. Léegi ñoom ñoo ma jàngal bëre, ñoom ñuy bëre di bëre, mujj bi fu ñu demee bay commencé décourager si làmb, man may ñëw di jël relève bi, ñëw wane sama bopp, comprendre nga, ñëw def ful la ba tey jii ni Blindé nekk nii quoi. Waaw, bëri naa 15 combats ren, am naa 13 victoires. Waaw, am naa 10 kaw, même ñi ma yi ma perte sax dama leen kaw. Combat yi sama combat la. Waaw, MMA maa ko cherché parce que dama demoon ba benn instant su ma bëree ba pare, suñ may wuta adversaire day nekk lu metti. Ma xam ne man sportif laa te gis naa gars yi sénégalais ñu ngi dugg si MMA, man pourquoi pas mënu ma war a mën a dugg si MMA. Ma dem di chercher MMA ba Yàlla boole ma ku ñuy wax Bouba Diallo, moom si sama coach yi la bokk, maa ngi koy nuyuwaale tamit Bouba Diallo, di koy ziar bu baax a baax. Mu ñëw mu boole ma ak benn waay bu ñuy wax Patrick. Patrick moo jël sama, xam nga, dossier, wutal ma combat. En même temps ba mu ñëwee commencé entraînement rek, ñoom dañoo nangu quoi, xam ne kii suñ ko jàppalee dina dem. Bouba Diallo ñoo dëkk Parcelle la dëkk. Waaw, moom day am na salle judo, am na salle olympique tamit jujutsu. Yaa ngi dégg. Si par la suite ñuy dem te ba pare ñoo bokk koñ, moom xam na mu baax, moo ma yar. Comprendre, par la suite ñu dem ba noonu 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 ba ma am fi combat fii maag Boy Sadio, combat boobu yàqu. Mooy MMA bu ñu fi defoon mu yàqu. Ñu defaat beneen combat maag Bamba Kërzel, ma kaaw ko si 35 secondes. Léegi ñu waxaat ma ne man du ma bëre, du ma combat Sénégal. Gars yi wax ma ne leen du ma combat Sénégal, ñu lijjanti ma combat Afrique du Sud, ndax pare nga pour par combat Afrique du Sud? Ma ne leen pare naa. Si lañ ma ne yaa Nico Yamsi, ma ne kan mooy Nico Yamsi? Ñu ne presque am na ay 30 combats te champion la, est-ce que ñeme nga ko jël? Ma ne leen foofu góor la rek, kenn mënul kenn. Gars yi bëri na ma bu ko jël, ma ne dama koy jël. Boobu laa ko jëlee, demee si ay conditions yoo xamante ni su nekk ku mu doonoon tamit doo dem. Bëgg a wane sama bopp te Yàlla dimbali na ma nag ba ma demee, Yàlla dimbali ma, suturaal ma, ma dem nekk si bon condition nag, xam nga, nekk si bon condition wax dëgg Yàlla. Combat bi Yàlla may ma ndam ba tey jii ubbil na ma ay portes yu bëri. Waaw, man avant may ñëw di combat bi amoon naa temps boobu maa ngi doon liggéey. Far Yàlla boole ma ku ñuy wax Métis. Métis nekk sama xarit, nekk sama grand, nekk sama coach. Waaw, di ma sol nii. Comprendre, maa ngi nuyuwaale papam, di nuyuwaale yaayam, parce que dañuy jàppale si lu bëri, nekk suñ ginnaaw, moom tamit mu may jàppale. Comprendre nga, nuyu ko, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom tamit mu may entraîné, may liggéey mooy taay, di liggéey jujutsu, di liggéey boxe. Amaat sama beneen grand ba tamit bu ñuy wax maître Ado, moom mu ngi nekk plage BCEAO, moom tamit sonn si trop, xam nga, di liggéey. Am sama beneen grand bu ñuy wax tamit Baba Samb, ba mu nekkee booy ba nu ma màggee tamit, moom tamit day damay jàppale. Ma koy nuyuwaale bu baax ak Bouba Diallo.
Waaw, ñuy liggéeyandoo ensemble. Wante métti métti lu mu si def moom, wax dëgg Yàlla, gis naa ko ak maître Ado ak maître ñoom ñëpp, ñoom Baba Samb. Xamoon naa ne su nekkul woon lit bi sax du ma duma, parce que gëm-gëm boobu laa doon demee. Te liggéey naa, am na lu ma Yàlla may ma denc ko si wàllu fight. Am na xam-xam boo tax boo xamante ne dama ko wuti ji si wàllu fight. Ba pare am bon coach yoo xamante ne dañoo nekk sama ginnaaw, nekk international, ku ñu mel ni Matis dund na loolu te dugg na cage. Entraînement MMA mix art la, lépp ngay boole: lii di tànk, lii di loxo, lii di bëri sol jiu-jitsu, lii di gërë, lii gréco-romain, lii di judo, lii di contact li mbër yi di def, lii di charge, lii di physique, lii di cardio, lépp la boole. Loolu tax mënut a doon benn, parce que benn bu su nekk su manqué si yow day feeñ. Làmb nag mun nga ko négocier, mën nga ñëw indi poids kese te doo am xol, négocier ko mu jeex. Comprendre? Mun nga indi lii manqué lii, mun nga indi lii manqué lii. Làmb doo dajal lépp. Lépp foo ko mu mat. Ba pare loo si xamul, amul tricher, doo sotti gàllaaj, doo takk dara, kilot ngay sol. Loo jàngul, liggéeyoo ko, entraîné ko, doo ko fa am. Te nekkul loo xamante ni da ngay kii, da ngay tëdd di bëre, da ngay taxaw di da ngay tëdd di xeex, taxaw di xeex, nelaw di xeex. Yaa ngi dégg? Loo mënta def da ngay xeex tant tapé woo nii duñ la bàyyi wala nga kaw. Waaw, man même ba si làmb sax bëri dóor, man dama respecté règlement, parce que xam naa ne loolu moo ñu jig te loolu mooy defar làmb. Parce que man mënuma gëm ni mbër yi dañ leen di wax fii ngeen yem, nii ngeen di def nii, ñu d'accord ko. Yaa ngi dégg? Ñu fay leen, ñu ñëw ba jour làmb ji indiwaat beneen jikko. Te am nañ temps, 17 heures ngay dugg si làmb wala 16 heures ba 20 heures, loo mënu woon def dootoo ko defati. Kon damay wax loolu fotu mbër yi la. Man sama combat ba ngeer, gis nga ma, man fat fat pare naa, ngeer fat fat pare na, ñu wane li ñuy wane dem suñu yoon. Combat lu mu diis diis diis, soo yóbbu woon sax ay camion sangat, mun nga ko sangoo balaa ngay dugg si géew bi. Waa fii lu ñu manqué, man gisuma lu ñu manqué, parce que ku si mel ni Mintis ubbi salle, def si prise de 30 millions, ubbee ko salle ba pare nekk technicien. Yaa ngi dégg? Est-ce que dem jàng ji Canada, nekk fa def nekk champion muy taay MMA bi, mu def si ay yoo xamante ne tey su ma la wonoon vidéo da ngay xam ne lu wér la. Jiu-jitsu mu def ko 15 fois, comprendre, compétition di jël, ubbi ñëw ubbi salle boo xamante ne tey jii salle bi soo duggee sax da ngay am envie liggéey. Comprendre? Yow nga ne da ngay def MMA, amoo foo mun a dem entraîner, loolu sa bopp ngay nax. Soo demee olympique dañuy jàngale jiu-jitsu. Soo ñëwee si Métis mu jàngal la jiu-jitsu, jàngal la muay thai, jàngal la lépp. Lépp lu MMA di soxla mu jàngal la ko. Kon doo toog ba ne combat laa bëgg, da ngay liggéey yi.
Waaw.
Man dama doon liggéey avant combat di ñëw, ma combat continuer sama liggéey, te noonu laay liggéeyee ba combat ñëwaat. Modou Mbaye, li ma lay wax waxantuwuma ko te tooguma di wax pour lu neex nit yi, ndax ba may dugg si MMA néew ma kenn kaay gunge ma, du dëgg. Dama gëm ni damay dugg UFC te dama si ànd ak yéen dem. Li ma gëm la te li may dox la. Soo xoolee lu ne si man rek si diggante bu gàtt, am naa temps leneen lu raw loolu nekkaat si man. Man sama tànk li ma bëgg mu mel dina ko mel, incha Allah rabbi.
Ak poids boo mën a am.
Sama yaram su ma bu neexee même pas 2 mois, 3 mois, su ma bëggee yokk poids dama yokk poids, ndax Yàlla may na ma loolu. Nekkuma nit ko xiiboon. Te Yàlla may na ma nekkuma nit koo xamante ni sama xel neexul si wàllu xeex. Kon lépp dañ koy liggéey. Looloo tax man dañuy ku bëgg a def MMA da ngay liggéey, xool club bu mel ne club bu Mantis nga dem inscrit ji, mu jaral la lu ne, ngay ñëw heure di wàcc heure. Fii loo fi jàng mun ko. Waaw, def naa combat amateur fii rek. Boobu vidéo la, combat amateur benn. Deuxième bi mooy bu ma dem def yi Afrique du Sud. Am na yeneen combat yu bëri yu may proposé nag. Ci lañ nekk ni di liggéey ak samay entraîneur, ku su mel ni Matis Bouba Diallo, Baba Samb, comprendre, ak maître Ado. Wante moment buñ toll ni maa ngi ci club bu Matis.
Yaa ngi ci club
Ba may dem maa ngi woon ci club bu Mantis. Si groupe bi lañ bokk, parce que dañuy jël seen xam-xam di def si man.
Def si yow.
Parce que xam-xam du doy.
Ku ci nekk am na wàll bu muy yokk.
Voilà, ku su mel ni maître Ado, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, ndax sama grand la. Ku su mel ni Bouba Diallo, dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm. Instant yi mu ngi nekk France di def compétition jiu-jitsu, moo jël quatrième place. Maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, mu ñibbisiwaat ci jàmm. Ku su mel ni Baba Samb tamit, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, Ndax gis naa tamit li muy daj si man, effort yi muy def si man. Ku su mel ni Métis. Waa MMA ndeysaan dañ ko def, dañ ko defar, sport bu ñu defar la.
Bu ñu organisé.
Waaw, bu ñu organiser la quoi, bokkul ak làmb. Nga baal ma, parce que man maa ngi nekk champion si làmb ji. Te mënuma am combat. Man am nga làmb kon am na lu fu mu Am na lu ci manqué.
Am na lu ci manqué.
Ndax ku mel ni man waruma manqué combat.
Déedéet.
Yaa ngi dégg? Te champion yi fi nekk war a bëre ak man nanguwuñ ma jël. Dara teguñu ko benn fenn nag lu dul tàppet. Te MMA amul loolu. MMA par catégorie la. 100 jëm kaw, 120 jëm kaw, 75 kilos, 80 kilos, 65 kilos. Maa ngi compétir si poids lourd yi. Ah, parce que man damaa xam ne 100 kilos yi munuñ ma, te damaa xam ne tamit 100 kilos man am naa 100 kilos. Yaa ngi dégg? Bokkul ak làmb. Modou Mbaye, yow xam nga ma bu baax si làmb. Yaa ngi dégg? Wante làmb ji tey ji soo woowoon benn mbër na ko yàgg bala ne mu ne non, c'est-à-dire maa ko raw comme moo la ëpp combat. Làmb sport boo nañ ba ne bëri dóor dóor yi la ñuy fay. Am na wala amul? Lutte simple da nga mës a gis ku si teg 30 millions. Bëri dóor dañuy fay gars yi plus de 100. Kon lu tax ñu koy def? Lu mu nekk bëri dóor la. Kon ku bañ ñu dóor la, toogal sa kër. Waa MMA possibilité yi si nekk dafa bëri. Ndax ku su mel ni Francis Ngannou ñu ngi ko fay 5 milliards fii mu bañ. 5 milliards fii lañ ko fay mu bañ. Franc CFA Afrique quoi, mu bañ, mu laaj ay conditions am yoo xamante ne mun nañ ko fay plus lu ëpp loolu. Ci trois combats, ku su mel ni Israël Adesanya moom ñu ngi ko fay 850 millions fii. Combat am bi passé moo brisé benn combat. Ñoom McGregor, ñeneen ñeneen ni ku nekk ñaan nga Yàlla yegg foofu. Wante instant yu toll nii xam nga lan moo visibilité, wane sa bopp su nga toll. Yaa ngi dégg? Wante dina la may possibilité nga dem fu ne si àdduna, dina la may possibilité tamit nga am connaissance bu ne si àdduna. Ndax ku su mel ni démb, bërki démb, Canal Plus Sport jógee ba réewam ñëw damay defal documentaire. Tey jii maa ngi toog si télé bu gën a mag ñu koy wax 2S, nga may jël interview ndax MMA bi tamit si la. Dëgg la wala dëgg? Kon possibilité yi mu lay indi dafa bëri. Waaw, sénégalais yi moom dama leen di nuyu parce que di leen nuyu, di leen jox kenn ku nekk wàccuwaayam. Te sénégalais dafa mën a sot, mun nañ nekk suñu biir di rayante, wante kenn su demee di xeex ak kenn, ñëpp moom la ñuy ànd si ginnaawam. Dama leen di ñaan dëkk leen sama loxo, di leen ñaan seen doom a ngi. Waaw, kenn mënul nag, Yàlla rek a mun. Wante dama leen di ñaan nekkaat seen ginnaaw, ndax soxla naa la seen ñaan, soxla naa la seen ndimbal. Parce que loolu damay gën a yokk doole, damay gën a góorgóorlu, parce que damay xam ne am na ñu nekk sama ginnaaw di may ñaanal, dootuma ragale ci dara. Kon maa ngi leen di dégg sama loxo pour ñu ñaanal ma. Li ma bëggoon wax rek ñaar rek la. Benn bi mooy si làmb ji. Comprendre nga? Si làmb ji mooy man dama bokk si làmb, man kenn mënu ma génne si làmb. Mbër yi nekk si làmb ji bañ a bëri, nañ ñëw ñu bëri. Ndax su ma nekkee fii di lim ay mbër dañuy bañ. Zarko maa ngi moom war nañ bëri. Doxoon nañ fi sama combat avant moom mbay guy gi, mu bàyyi ma fi dem jëli mbay guy gi. Làmb ji mooy jëndi mooy Zarko dañuy wax dafa dof, dafa dof, dafa dof, dara dalu ko, dara dalu ko. Ñu ngi may seetaan parce que xam nga lu tax ma ne dara dalu ko? Xam nañ kër gu bëri xaj, nañ bàyyi nooy yi jëm ñu ñëw ñu bëri suñ biir. Balaa may xam ne dof la wala nit la, mu ñëwoon ñu bëri. Nit da ngay bëre ñi nga méngool, da ngay bëre ñi nga tollool. Man làmb ji Gris 2 na ñëw ñu bëre. Gris 2 dañu war a bëre. Gris Bordeaux ñaata combat la am? Man maa ngi sama 15 combat.
Waaw.
Moom ñaata combat la am? Si lan la jóge? Mu ngi ni toog mu amul combat, man awma combat, te ñu war a bëri suñu biir.
Yow ñeme nga Gris 2?
Jox ma avance ma yóbbaale ko. Yaa ngi dégg sax Alioune Seye 2 dafa war a ñëw ñu bëri. Yaa ngi dégg, ñu ma war a bëri dafa bëri, su ma ko doon lim du ma fi jóge. Modou Anta amul combat, na ñëw ñu bëri. Saa kees Reug Reug, ku fa daanu ku fa daan soxla naa la. Dama lay wax ay combat yoo xam ne combat yi neex la. Ay combat yoo xam ne su ma futteekoo dangalu dem, ñoom ñu futteekoo dangalu dem, da ngay xam ne làmb la. Aw ma ku may tiit ci làmb, aw ma ku may ragal, ndax mënu ma mat góor saf-saf. Yaa ngi dégg, di poser ay cent et quelque, di ragal ñuy poser cent et quelque. Pour lan loolu? Nañ ñëw ñu bëri suñu biir. Promoteur itam di xool làmb yi ñuy tëgg quoi, parce que làmb mu ngi dee, lu koy rey mooy yenn combat yi. Te yow si làmb nga bokk, xam nga lu rey làmb. Beneen bi si topp na damay sant gërëm. Sant gërëm bi moom damay jiitalee si Mantis Mintis. Maa ngi moom ñoo ànd ñëw fii, gis nga. Daa bàyyi itam yëpp topp ma.
Gis naa lu muy daj ci man, te maa ngi ñaanal papa mag yaayam gudd fan ak wér. Lu tax may wax chaque fois papa mag yaayam, dañuy soutenir, dañuy jàppale. Tey jii sa doom bëgg benn affaire nga ko si jàppale yombul. Di nuyu waat Mantis bu baax a baax, di nuyu waa salle bi yëpp. Beneen bi si topp, damay nuyu Bouba Diallo, maa ngi koy nuyu bu baax ndax sama nit la, sama xarit la. Di nuyu Baba Samb, kooku moo ma yar, sama entraîneur la. Di nuyu maître Ado, kooku sama grand la, da koy nuyuwaat bu baax a baax. Di nuyu sama mag ma bokkal ndey ak baay, ñu Ablaye Diop. Di nuyu Bois Soirée Tidiane Baro, di nuyu Mansour Ba, Père Ba, di nuyuwaat tamit Pape Sidi, di nuyu Wizi, xam nga Wizi, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu tamit sama benn grand bu ñuy wax Cheikh Yaba, comprendre, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu sama benn copain bu nekk États-Unis bu ñuy wax Mamour Jiite, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyuwaat tamit parcelle 1 ba 26, ndax man parcelle laa dëkk, awma lu dul parcelle. Waaw, Sénégal laa dëkk na, wante parcelle mooy sama base. Di nuyu tamit waa 16, lu may dëkk dëkk parcelle tamit 16 laa foofu laa yeewoo ak unité 17. Maa leen di nuyuwaat bu baax a baax, di santaat, di gërëm, di nuyu Moustapha Kane. Moustapha Kane maa ngi koy nuyu bu baax, gis naa nu mu siy jàppee. Képp ku ma nuyu rek xamal ni dama laa fàtte, parce que ñi may jàppale dañoo bëri, ñi may jàppale dañoo bëri trop trop trop. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, kontaan naa si ñëpp.